Si ànd bi ngeen ànd ak seen bi moo ngi noonu. Bu leen fàtte abonné comme niñ koy waxee, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Dañu koy jeexale nag mbir mu doy waar bi nga xam ne nag moo nga amee fële sa Thiès. Mën nañ ne mu nekk nag mbir mu yéeme. Benn waay boo xam ne daal dafay liggéey si entreprise boo xam ne ay Chinois ñoo ko amee, waaye daal Chinois yi dañ ko jàpp, xonqatal ko, duma ko duma yu metti. Mu nekk lu doy waar loo xam ne gis nañ vidéo bi di circuler. Li ko waral nag mooy que ne lu mu ko waxoon mu signé ko, mu ne du ko signé. Tax na daal Chinois yi jàpp ko, pamte pamtee ko xaalis bi nga xam ne jotoon na ko jël, ñu daal koy récupérer waat ko, ne ko nag il faut nga signé, sinon daal xaalis bi doo ko mën a yóbbu. Lu si man di am, dina leen toppal mbir moomee nga xam ne xew na ba mu gën a.